Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man wala. Maa ngi tàmbale samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonantam ak i ñooñam ak i saxaabaam ak liggéeyaa konam ak képp ku méngoo moom. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu mbokk yëpp nuyoo islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mu fas yéene ànd ak yéen ci bayit yu am solo, bayit yu taaru, bayit yu rafet, bayit yu gànjaru yoo xam ne nii ki ko bind mooy as Cheikh Mahamadul Fadil, di doomi Sëriñ Abdou Samad moom Sëriñ Soxaybu. Muy bayit yoo xam ne mi ngi ko def ci baxru sari. Moom nag daa def abyaadun mutawaadihatun ngir ak toroxloom, ngir ak wàcce boppam. Waaye ku xool bayit yii xam ne bayit yu gànjaru la, xam ne bayit yu am solo la. Kon nag bi mu ko defee muy bayit yu gànjaru yu am solo ci baxru sari, mu ne fii mati al Cheikh Abdul Ahad radiyallahu anhu. Kon bayit yi li ko tax a jóg mooy tagg Cheikh Abdul Ahad. Mu def li tuwaylib Muhammadul Fadil Abdou Samad, mu def ko ne mooy ndonga si di doomi ak Cheikh Mahamadul Fadil. Wa hada min baabu tawaddu ak wàcce boppam, te man tawaadaxa lillahi rafahu llahu rek. Kon moo tax mu baatub taalib bi mu tasxiir ko noonu. Waaye ku gis bayit yii da nga xam ne boroom xam-xam dëgg moo ko def, da nga xam ne ku jekku arab dëgg moo ko def, da nga xam ne ku jekku arab dëgg moo ko def. Yàlla na Yàlla dëgëral ko, baril ay kawam. Moo tàmbale ci maa dal la man samuuhu bil xaswara wa shabbahul axlaaqa bil jawhara. Allahu akbar. Nee na sëñ Abdou Lahad daal ñi ko tuddee gaynde, juumuñu de, réeruñu de. Xaswara mooy asadun xawiyun shadid. Xaswara mooy gaynde gu am force lool, gaynde goo xam ne dafa am kattan, gaynde goo xam ne kenn mënu koo not. Mu ne kon ñi tuddee sëñ Abdou Lahad gaynde daal, ñooñu juumuñu de. Waaw, waaye jikkoy sëñ Abdou Lahad ñi ko nuróoleeg gànjar, ñi koy nuróoleeg gànjar, ñi koy nuróoleeg jamaa, ñoom itam sànkooñ. Mu tekki ne subhaana man ansahu sayidan lam yattaqis xayral huda matjara. Ne tudd naa sellu Yàlla mi nga xamee ne moo ko sos muy ab sang, te nag lu dul njub jàpp ko ab yaxantu. Walam yaxaf fillaahi man laamahu wa laysa fi muhjamihi xaxqara. Nee na si Abdou Lahad mi may wax nag, ragalul ku ko yedd ci Yàlla. Te nag boo demee ci dictionnaire am baatub xaxara amu fa, mooy deltu ginnaaw. Xaxara mooy deltu ginnaaw. Allahu akbar. Sëñ Abdou Lahad musta xam deltu ginnaaw. Mu ne maa xayabal amala lamma xadaa xalifatal xadimi sil mafxara. Nee na tasul yaakaar de, tasul yaakaar de ba mu xëyee di xalifa Sëñ Tuubaa mi nga xam ne mooy borom puukare yi. Ala xutaahu saara fi kullihi wala samal ixlaasa wastasara. Nee na ci tànki Sëñ Tuubaa rek la jaar, tànki Sëñ Tuubaa rek la jaar ci léppam, ànd ak sellal, sellal gu mat. Saanal madinata kama saanaha wa zaada anha al fisqa wal munkara. Nee na ñoŋol na dëkk bii di Touba, aar na dëkk bii di Touba, dëkk bii défendre na fi kàccoor ak lépp luñ sib. Allahu akbar. Maa xaalafa al kitaaba fi hukmihi wa kaana min arwahi man fassara. Nee na musta wuuteeg alxuraan ci musta wuuteeg alxuraan bi nga xam ne mooy alkitaab. Te nag nee na Sëñ Abdou Lahad bokkoon na ci ñi gën a yéeme, ñi gën a fés ci ñi firi alxuraan. Ba ay alxuraan bu mu la firi da nga koy dégg ba faw. Wa kaafaxal fasaada fi atrihi walil jamihi nahja xad athara. Nee na jële na fi ak yàq, xeex na fekk ñàkk ci jamonoom. Nee na feeñal na njub ma, feeñal na yoon wa ngir ma, feeñal na ko ñëpp.
Mu ne wakaana kar rukaami fi juudihi wa faaqa fi iqdaami Antara. Bayit wi daal bayit wu am solo la. Nee na Sëñ Abdou Lahad daal daa meloon ne ay niir yu tegloo. Loolu nag da ciy juñu taw rek, taw yu tegloo. Nee na ci tabam daa mel ne taw waame yu tegloo. Waaye nag nee na ci njàmbaaram, ci dem kanamam, nga xam ne lu mu xas engagé da koy songu jëm kanam, kawe na ci ku ñu wax Antara. Kan mooy Antara? Antara Ibnu Shidaat wala Sadaat. Ku am maanaa la woon, ku jàmbaare la woon, koo xam ni bu xeex masaana am ci kanam rek, en avant rek lay wax. Antara Ibnu Shidaat wala Sadaat moo daan wax naan: ana fil arbil awaani xayru majhulil makaani, aynama naadal munaadi fi dujaan nafi yara fi dujaan naqi yaraani, wa xusaami maha xanaati li fi xaali shahidaani. Kooku mooy Antara. Jàmbaari fëkk tëdd la woon. Antarata Ibnu Amr Ibnu Shidaat Ibnu Muawiya alhabasi, bokkoon ci ñu gënoon a jàmbaare, ci ñu siiwoon ci jàmbaare lu njëkk lislaam di ñëw. Sëriñ Muhammadul Fadil moom sëriñ Abdou Samad nee na sëriñ Abdou Lahad nag ci njàmbaareem, ci jëm kanamam, lu mu engagé kawe na ci Antarata Ibnu Sadaat moomu. Waaye ak tabam it daa mel ne ay niir yu tegaloo, ay taw waame yu tegaloo ci tabe. Kon wane ne ci bayit wi ne jàmbaar la woon, ñaari jàmbaar, jàmbaar yi fëkk tëdd ci lépp lu mu song, lépp lu mu engagé, ma ngi ca kanam, xamu ci del ci ginnaaw. Waaye jàmbaar yi tabe la woon. Mu jeexale ko: jasaahu rabbul xarsi xanaa mahan xayran maa rahmati wal maxfira. Borom aras daal yàlla nañu ko fayal ñun ñëpp, yàlla nañu ko fayal aw yiw, yiw wu ànd ak yërmaande ak njéggal. Kon bayit yi fukki bayit la yu am solo yoo xam ne ak Cheikh Mahamadul Fadil moom sëriñ Abdou Samad moo ko def di ci tagg sëriñ Abdou Lahad, muy bayit yu rafet, bayit yu neex, bayit yu ëmb maanaa yu baree bare. Fam ko tàmbale rek moo njëkk a neex. Nee na sëriñ Abdou Lahad ña ko tuddee gaynde jumuñu de, ay jikkoom yu tedd ña ko nuróole gànjar jumuñu de. Tudd naa seelug yàlla mi ko sas muy ab sang te ak njub rek moo nekkoon yoo xam tam ragalutoon ci yàlla ku ko yedd. Te it nag ci dictionnaire am deltu ginnaaw amu ci. Tasul yaakaar ba mu xëyee di xalifab Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne mooy borom teraanga yi. Ci tànki Sëriñ Tuubaa rek la jaar, ci léppam ànd ak sellal, aar dëkk bi di Tuubaa, ñoŋal dëkk bi di Tuubaa, jële fi ak kàccoor, jële fi lépp luñ sub, musta wuuteeg alxuraan. Te it bokkoon na ci ñi gën a yéeme ci ñiy firi alxuraan, jële fi ak yàq ci jamonoom, wan ñëpp yoonu njub ba, mel ne ab taw, mel ne waame, mel ne ay niir yu tegaloo yu def ay taw ci ak tabam. Waaye kawe nag ci jàmbaar Antarata Ibnu Sadaat. Allahu akbar, yàlla ñu ko yàlla fayal mi borom aras yiw ànd ak yërmaane ànd ak njéggal. Kon ñoo ngi doon ngant di jéggalu, waaye bayit yi ak Cheikh Mahamadul Fadil moom Sëriñ Abdou Samad def ko, bayit yu am maxnaa la, bayit yu fees dell la, bayit yi la yoo xam ne nii ku ko gis da nga xam ne ki ko def jekku na li muy def. Yàlla na ko yàlla sàmm, yàlla na ko yàlla aar, yàlla na yàlla baril ay kemam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.